أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yenentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, ni munu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na lu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars allamani rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Yenent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal na ma, yenent alayhi salaatu wasalaam xamal na ma. Yenent bi nee na ma: assiyaamu wal qur'aan yashfa'aani lil abd yawma alqiyaama. Yaqulu siyaamu: ana rabbi inni mana'tuhu at-ta'aam, ay rabbi inni mana'tuhu at-ta'aam wash-shahawaat bin-nahaar fashaffi'nii fiihi. Yaqulu al-qur'aan: rabbi mana'tuhu an-nawma bil-layli fashaffi'nii fiihi, fa yashfa'aani. Mbokk jullit yi, yenent alayhi salaatu wasalaam jàngal nañu, yenent bi alayhi salaatu wasalaam xamal nañu. Yenent bi wax nañu ne koor ak alquran dañuy ràmmu ab jaam yawmal qiyaama. Assiyaamu wal qur'aanu yashfa'aani lil abdi yawmal qiyaamati. Sallallahu alayhi wa sallam ne koor ak alquran dañuy ràmm jaam yawmal qiyaama. Allahu akbar. Mbokk yi, ak noo bëggoon ku nu ràmm yawmal qiyaama. Loolu tax ñu ut ay mbir yu bëree bëri jaarale ko sunu digganteeg sunu boroom pour ràmm. Da ngay dégg ñu ne diw moo ñuy ràmm. Lu tax ngeen di ànd ak diw? Ndax diw moomu la ñu yaakaar moo ñuy ràmm. Ràmm mooy ñaan njekk loo xam ne wala koo xam ne day taxaw ci kanam borom bi di la tinu. Loolu mooy ràmm, naan Yàlla baalal diw ndax diw mi nangam ak nangam. Loolu moom mooy ràmm, mooy tinu. Bu fekkoon ne da nga am ay bàkkaar ba war a dem safara, tinu googu ñu lay tinu, Yàlla tabaraka wa taala daa di nangu tinu gi, daal lay bàyyi nga génn safara, daal di dem aljanna. Loolu moom mooy rammu. Loolu nag ndeke koor ak alquran ñoom ñaar dañuy rammu nit yowmal qiyaama. Yaqulu siyaamu, koor mooy njëkk a ñëw ne: ay rabbi inni manatuhu taama wa shahawaati binnahaari fa shaffi'ni fiihi. Yow sama boroom. Ndeke koor ci boppam xam na ne Yàlla mooy boroomam. Yow doomu aadama, soo nangoo bañ a woor weeru koor, la muy tekki mooy nangu woo borom bi mooy sa boroom. Ndax soo gëmoon ne Yàllaay sa boroom, kon bu la santee nga def, bu la nee wooral nga woor. Yow jaami Yàlla bi, bi nga bañee woor, la mu tekki mooy gëmoo koor. Te boo gëmul koor, gëmoo borom koor. Ay koor moom ci boppam, moom gëm na ne moom jaamu Yàlla la. Looloo tax moom koor mu ñëw ci kanamu borom bi ne ko: inni manatuhu taama wa shahwaat. Yow Yàlla, waa ji taxaw sa kanam, man dey maa ko tere woon lekk, man dey maa doxoon digganteem ak bànneexam yi ci bëccëg yi koor. Allahu akbar. Inni manatuhu taam, maa ko tere woon lekk, maa ko tere woon naan, wa shahawaat, maa doxoon digganteem ak bànneexi bakkanam yi. Lépp loo xam ne neexoon na ci bakkanam, nga xam ne bu ko defee weeru kooram yàqu.
Yow Yàlla, man dey maa doxoon digganteem ak loolu ba daawul lekk bëccëgu koor, daawul naan, daawul def ay bànneexam. Kon yow Yàlla, noonu ma ànde woon ak moom ci àdduna, tere ko lekk, tere ko naan, tere ko ay bànneexam, ba tey jii mu faatu taxaw ci sa kanam, am yu bare bari yu mu mànkle, yu mu waroon def te defu ko. Ay waay yow sama boroom, fa shaffi'ni fiihi, maa ngi lay ñaan, maa ngi lay tinu nga jéggal ko, nga baal ko, ndax nga dugal ko aljanna. Ah, bi koor waxee loolu ba pare taxaw ne yaqulu alquran, alquranul karim daa di ñëw, daan ne rabbi manatuhu nawma bi leyli, yow Yàlla waa ji su wooroon bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi ay bànneexi bakkanam, man mii day guddi gi maa ko tere woon muy veeye di seetaan télé, di seetaan ay xumbal, di lambar lambari ci mbeddi di dox. Man day Yàlla maa ko tere woon nelaw guddi gu nekk ci man mii la daan nekk, dinaa fi la di ma jàng, wala mu gàddu téeréem di ma jàng, di ma nafar, di jàng ba guddi yi jeex. Waaye yow sama boroom, man maa ko tere woon nelaw, maa ko tere woon doxi ay soxlaam guddi, maa ko tere woon nekk ci waxtaan kaay yi, maa ko tere woon toog ci kanamu télé bi, maa ko tere woon toog ci kanamu ordinateur bi, maa ko tere woon lambar lambari ci marché yi, maa ko tere woon, maa ko tere woon, maa ko tere woon. Kon yow sama boroom, fa shaffi'ni fiihi, maa ngi lay ñaan nga tinu ko, nga tinul ma ko. Ay waay Yàlla bàyyi ko, baal ko. Allahu akbar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su boobaa nag fa yashfa'aani, ñoom ñaar Yàlla daal leen di nangul koor ak alquran, Yàlla nangul leen, waa ji daal di dugg aljanna. Mbokki jullit yi, kon li gën a rëy li ñu am ci weeru koor, ndeke bu ñu wooree ba koor jeex, suñu faatoo koor dana nu tinu. Bu nuy jàng alquran guddi ak bëccëg, suñu faatoo alquran dina nu tinu. Wa kunna natma'u man yashfa'u lana yawma alqiyaama, doon nañu xemmem guddi ak bëccëg ku jàpp ci sunu loxo ci sunu kanamu boroom mu tinul nu Yàlla, mu ne Yàlla baalal diw mii, loolu bëggoon nañ ko torop. Alquran a ngi nii, koor a ngi nii, def nuy tinuli ëllëg yawmal qiyaam ci kanamu borom bi. Koor mooy ñëw ne Yàlla baalal waa ji, maa ko bàyyi woon lekk, bàyyiloo ko naan, bàyyiloo ko ay bànneexi bakkanam. Alquran ñëw ne Yàlla maa ko tere woon nelaw guddi. Allahu akbar, allahu akbar. Yàlla waa ji maa ko tere woon nelaw guddi, kon nag comme bàyyi woon na nelaw ngir man, koor ne bàyyi woon na lekk ngir man, bàyyi woon na naan ngir man, bàyyi woon na ay bànneexi bakkanam, yow Yàlla noo ngi lay tinu ci sunu mbokk mi. Yàlla ne leen baal naa ko. Koor ñëw jàpp ci loxo ndeyjoor, alquran ñëw jàpp ci loxo càmmoñ, ñu daal di ubbi bunti aljanna, waa ji daal di dugg. Allahu akbar. Waay waay mbokk jullit yi, yonent bi jàngal nanu de, ñun bu ñu muccul ëllëg nu na. Wallahi ëllëg ku Yàlla duma yow la, bul yedd kenn, bul wax kenn dara, ndax xéewal gu tol nii, koor, jàng alquran, yendoo woor, bu guddee nga jàng alquran, wala nga yendoo woor yendoo jàng alquran, wala nga yendoo woor guddi nga jàng alquran, nga faatu, koor ñëw jàpp sa loxo ndeyjoor, alquran jàpp sa loxo càmmoñ, ñu tinu la ci kanamu Yàlla, Yàlla may leen tinu gi. Yàlla baax, Yàlla moo baax. Xoolal koor ñëw taxaw ñaan Yàlla, Yàlla may ko. Alquran ñëw taxaw ñaan Yàlla, Yàlla may ko. Allahu akbar. Xoolal mbokk yi lii nu mu réyee. Koor taxaw ñaan Yàlla, Yàlla may ko. Alquran taxaw ñaan Yàlla, Yàlla may leen. Kon bu Seydina Muhammad taxawee ci kanamu Yàlla, lan la ñuy am? Nañ leen góorgóorlu. Weeru koor weeru jaamu Yàlla moo ngi ñëw, ay fana ci des. Nañ ko waaj, nañ ko waaj, nañu tëral suñuy programme, nañu fexe ñu yokk ci koor gi, Nanu fexe ñu ko ñu yokk, nañu fexe ñu tuub, nañu fexe ñu génn ci caaxaan yi. Lii réew mi di def tey naan dernier samedi dañoo war a moy Yàlla, dernier dimanche dañoo war a moy Yàlla, loolu du diine. Ab jullit bu weeru koor di ñëw day tuub, doo teere weeru koor ay bakkaar. Tey dëkk bi yépp ay soirée la. Lu tax? Suba la samedi, weeru koor 3 fan a ci des, nañuy def suñu dernière soirée. Yal nañu Yàlla musal, yal nañu Yàlla jéggal, yal nañu Yàlla woon dëgg mu wërsëgal ñu topp ko. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.